Maa toog ma ni sama soxna li lay war a suul, xoolal kii, xoolal, xoolal soxna si Diomaye bu defee discours ba noppi, bu dégagé ak grand bu rafet bi, kolu baat bi na ma Yàlla baal, soxna si jàmbur la, mais c'est-à-dire dama koy waxee comme benn institution bi muy incarné. Démarche bi, première dame Chine jóg nuyu ko, mu ne ko xoolal ma lii, mag sama doom yi ñu tàccu, mu ne ko kii première dame buy jël mbooloo ci, buy jël kàddu ci mbooloo la. Te Xalifa, jël kàddu ci mbooloo, charisme, charme la, dañ koy jàngale, yombul, du ñëpp a ko mën de. Am na ñoo xam ne dañuy woote ndaje mbootaay di tàccu. Waaw, am ñoo xam moom mbaxal la ñu xam, woote mbaxal rek, ràcc lijjanti kaay. Mais dëgg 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 dëgg, xol sedd na démb ci première dame bu Sénégal. Waaw, léegi nag yi ñu doon wax ci sac bi naan lii lay jar ak lee lay jar, waay waay, xanaa bu leen gisee lu rafet itam ngeen wax ko.
War nañ cee war a mën a wax de, dëgg dëgg.
Waay waay, wax leen ci discours jabaru Jomaay bi, ni mu défendre jigéen ci valeur. Li mu jëkk a wax mooy jigéen dafa war a am autonomie boppam, maanaam mooy li ngeen di xalaat, li ngeen di xalaat ci développement, li ngeen di xalaat ci entrepreneuriat, li ngeen di xalaat ci créer entreprise, bu leen ci fàtte jigéen ñi. War nañu am entreprise, war nañu am niveau, war nañu participer. Jigéen war dafa am autonomie te ñu séparer bépp différence bu am ci sexe. Maanaam góor moo war a moom entreprise, góor moo war a employé jigéen. Déedéet, jigéen war na am entreprise di employé góor. Waaye jël leen discours bi ngeen décortiquer ko. Li lay war a suul, xanaa ko mën a xool sàkk, mën a déglu wax ji rafet.
Waaw, surtout discours.
Taxul gaa yi bàyyi de. Waaw, taxul gaa yi bàyyi de. Ñu continué waat bi Chine ne Diomaye yaay maag yow ñooy yaay co-présider suñu rencontre bi. Waaw, lu ñu wax ci discours Diomaye bi nag, discours Diomaye bi nga xam ne bi mu noppee. Moi je dis pas les chefs d'État africains. Xoolal, ay waay, image bi fu ma koy amaate waay. Président bu Nigéria. Non, Diomaye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Xoolal, demaat li ngeen xoolaat image yi. Président bu Nigéria, Diomaye dafa ñëw ba jige ko, moom am personne ci kanamam, mu mel ni ku hésité ci nuyoo bi. Bi muy hésité, Diomaye da koo tëb.
Ah oui.
Waay, xoolal, day wax hésité rek, Diomaye tëb ko dem nuyu ji beneen président bi ne ci kanamam. Après soog a ëlbati quoi, soog ko jox loxo nii. Parce que gis na ci kanamam mu mel ni ku ko mépriser, mu jiitu ko ci. Non, président bandi, non, président bandi ku la réer da nga koy sànq.
Te ñu bari dañuy sëgg ci yooyu. Dañ koy gis.
Man dama doy waar ci image, Xalifa. Dama seytaane ci image. Xoolal, dafa mépriser Diomaye ci kanam, Diomaye tëb ko nuyu ji ki nekk ci wàllam, soog ko yóotuwaat ni nuyu ko ni président bu Nigéria. Parce que bul fàtte ne daa bokk ci gaa yooyu du bëgg a songu Niger. Ñoom Macky Sall ak ñoom Alassane Ouattara ak gaa yu France yooyu. Mun ko nii cek tëb ko. Yooyu ay communication la. Nga gis yeneen kilifa yi, nga gis yeneen kilifa yi, respect bi ñu jox président Bassirou Diomaye Faye, Khalifa. Nga gis ñoom ñëpp ni ñu jógandoo ci réew yi nga xam ne dañu développé, réew yi nga xam ne dañu am koom, réew yi nga xam ne yalwaan yóbbuwu leen fa. Nga gis respect bi ñu jox président bi gën a nekk xale ci rencontre bi, président bi gën a nekk xale ci ndaje mi. Nga xool discours bi mu wax, kaay néewul ñu ngi def nii, dafa exiger partenariat bi war a am diggante Afrique ak Chine. Ba noppi génn axe yi nga xam ne ci lay tegu.